Benn lal bu ngeen di fanaan. En tant que jigéen ak jigéen, rakk ak mag yu bokk ndey ak baay, ça va de soi, c'est courant. Léegi yow boo tëddee ba guddi, da ngay sentir sa yaram bi diis. Nga jékki-jékki tourné, nga gis kan? Sa rakk bu jigéen ci sa kaw.
Moom la laay gis rek jommi. Premier jour bi ma ko njëkkee def, damaa choqué. Ma ne non, xam naa lu ma nekk seen nelaw yu xool parce que gëwma ko. Léegi def na ma koy ñaar ba ñett, ma tiital ko ne ko soo ma ko defaatee dama lay boole sama yaay. Su ko defee da ngay génn kër gi, tax moom bu génnee kër gi day daal di torox.
Waa.
Ma tiital ko nag. Léegi instant yi dafa nekk ci samay waaw lay dox. Su ma waree génn, su ma nekkaa toggal ma, mu toggal ma. Su la neexee ma wan la ko.
Non, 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 ma chérie, xaaral, parce que mooy loolu. Dama ne, danga ne nga sentir ko sa kaw. Boo ko sentiree sa kaw, lan lay def exactement? Dafay def tuunu ne nekk sa kaw, daf lay lam, lan lay def exactement?
Moom daal daf may làmbaatu daal. Léegi de bi ma ko mujjee jàpp, loxo bi la jël dugal ko sama biir tubay bi, comprendre nga?
Yow booy tëdd tubay ngay tëddaale?
Non, pyjama laay sol.
Ok, loxoom yi la jël dugg ko sa du xom bi, pardon, la jël dugg ko sa biir taati, sa biir pantalon bi, sa biir taati.
Loolu lay def.
Ba dem ba egg di jàmbaatoo di loqati te foofu wala c'est comment?
Ah, boo demee kay mi ngi loqati, ndax man damay nekk si ay nelaw. Damay nekk si ay nelaw yu xóot te moom day nangoo guddee tëdd. Xaw ma daa accro lool, xaw ma daal xale bi daal man daa jaxle naa may best de.
Kolle.
Te man ko boole sama yaay.
Kolle, yow di ban façon nelaw nga fay nelaw? Say nelaw tamit xóot na di. Mu ne ko mu yéenam.
Dama tere di. Sama nelaw.
Waaye yéen ay nelaw mun na xóotee nii. Nit ki la nga sol pyjama, nit ka làmbatu la làmbatu ba egsi si sa pantalon ba dugal loxoom, sentiroo ba dem bay jëmbaatoo sa taat yi bay loqati foofu, tamaate loqati foofu. Ah, kon yes. Waa léegi.
Xale bi. Xam nga falaat ma xale bi.
Falaam ma xale bi ma xool. Yow it ñaata yoon la la ko def nii nga ne?
Trois fois.
Te ñetti yoon yëpp danga koo jàpp?
Waaw, premier jour moom gëmee gëwma ko, gëwma ko. Pour dire vrai, gëwma ko.
Premier jour bi daf koo def te trois fois yëpp dafa dugal loxoom ci sa biir taat yi.
Waaw.
Premier jour bi ba nga ko jàppee, loo ko wax?
Premier jour bi gëwma ko, dama ne ko yow lii nag, mu yeew mu wàcc sama kaw toog si lal bi. Nee na ay nelaw nelaw la, nee na moom lay tuur lal la tax mu ne maa ko.
Kan la ci ki létt?
Waaw, ki létt ku def mèche yi, mèche caramel.
Yow yaa nekk na de.
Maa nekk sol perruque ku carré bi.
Yéen ñaar tamit jongoma ngeen di, moom ku jongoma kii mooy def yooyu noonu.
Xale bi daa wow bët.
Ma chérie, yow it lam la doon def noonu neexu la sa digganteeg Yàlla?
Non, très sincèrement neexuma, bëgguma ko, man damaa topp jigéen, man góor rek laay topp di.
Benn, ñaar, ñett nga, c'est que ñett yee ma xaw a jaaxal daal. Ñett yi, ma ne ko ñett yi kese ma xaw a lëmmaañi.
Na wallaahi. En plus xam nga tamit rakk la, mënuma ko kii.
Waaye déet, problème bi mooy rakk def nga ma ko benn yoon. Ah, rakk, ma ne peut-être da nga doon gént. Mun naa la utal lay, àddina amul solo, man maa lay utal lay, yow bul wax. Rakk, noppi rek ma utal la lay. Bu ko defee man damay ñëw ne ah, ñu ne mu yéen mën a déedéet, da doon gént rek. Xam nga nit ki yenn saay da ngay doon somnambule, di doxantu rek, di def ay mbir te doo ko tey ci biir kër gi. Ma utal la lay boobu, duulal la ko, waaye ma sauvé la, sama rakk nga. Ñu bàyyi mu sedd, waaye dinaa la ne wuy ma, sa somnambulisme bi na fi dagg bis ni ki tey. Bu xolal, boo somnambulé defee ko ci feneen, waaye bul ñëwaat ci man, parce que bu deuxième fois yi dootoo ko defati. Mais de ngay expliquer, ma ne la jaru ko, xam naa ne tayoo ko garaaw, mais dama lay wax rek que ne bu mu répété wu. Waaye rakk def ko benn yoon, benn yoon bi nga ne loo ko wax bu mu ko defaat, wala noo ko ko waxee noonu?
Non, dama yow ni ko lii nag ma tudd ne day nelaw nelaw lu tontu ma daal, kenn tontu.
Ok, nga bàyyi mu sedd, nga ne peut-être mooy loolu. Deuxième fois bi?
Ma xalaatar lu ma defoon, ma ne ko yow dow lii nag, Mu ne pat, ma ne ko yow du lii nag. Bu mu amati. Dafa guddi te bugguma may suñu dëkkandoo yi riir. Ma tëdd bàyyi mu sedd. Ma yeewu woo ko ne ko bugguma laa boole sama yaay, bu ma defati sa yii.
Ok.
Neexul.
Ok, mu defaat ko une troisième fois. Troisième fois bi nag ci nga jóg aussi nga wax ko ne ko.
Dama lay boole sama yaay. Ci sama yaay laay def wax ko ko léegi léegi.
D'accord, nga menacé ko ne danga
Mënoo génn di wax daal, di rectifier wax, di rectifier daal, di jéem a arrangé.
Ok.
Léegi ins bii nag dama préféré pour ne xa ànd ak samay xarit yu góor ba géej. Maanaam tuur ko fa duy metti ba sëlëm ko suuf. Indiwaat ko.
Ok ma chérie, léegi comme problème bi mooy cas bi daf maa jàpp reetaan, mais bon, on laisse tomber. Léegi yow lu waraloon sa woote, mon petit cœur?
Loolu la de, pour nga jox ma conseil rek.
Conseil ci lan noonu?
Ci xale bi lim nekkee nii.
Xale bi lan laa ci war a wax, ma chérie? Xale bi kay xam nga li mu nekkee, xale bi jigéen la bëgg moo tax.
Ah, kon xanaa ma boole ko sama yaay rek wax ko.
Ça fait combien de temps lii nii?
Non, xaw ma nag kañ la ko commencé dund de.
Kii ñaataat la am ni? Parce que kii du xale.
Non, 18 ans.
Kii de ma chérie, xamal ne njëkkeewu ko ci yow de.
Waaw.
Kii nii.
Accro de.
Yii muy def nii, parce que bu doon lu mu commencé def la, du ñëw rek di dem di jubali si sa taat yi di ko jàmbaatoo foofu. Fi muy njëkkee mooy peut-être di làmb say ween wala di raay sa yaram. Moom foofu lay commencé parce que xamagul, miinagul mbir yi. Waaye ñëw rek bu yow kër kay booy dugg di nga fëgg, wala mu ñëw di la fóonantu yooyu di def ay mbir, waaye fóonantu sax du ci egg parce que xam na ne di nga da ngay yeewu. Waaye comme xooñ na ba mënut a maîtriser wu, ndax kii yàgg nañ ko ko def, mu yàgg koo defaate, xooñ a koy bëgg a rey nag. Comme peut-être, je sais pas, ki mu ko doon defal peut-être dañoo xulloo wala mënatuñoo gisante. Du coup muñ na ba mënatul muñ loolu, mu ñëw di ko defanteeg propre deretam. Kii dafa maîtriser affaire yi de, ñëw rek di jàmbaatoo say taat. Man li ma jaaxal rek mooy côté taat bi noonu, trois fois mu ñëw ci sa taat te yow it nga bàyyi mu sedd. Man c'est ça qui me, xam nga rek mooy loolu, côté boobu daal moo ma xaw a perturbé un peu, mais bon.
Ndax non, très sincèrement man boo xoolee sax man.
Ma chérie, waxtaanal ak moom, waxtaanal ak moom, xaw koo menacé, ne ko na la wax ba xam dafa am ku nekk di defanteeg moom yi, waaw wala déedéet. Du facile nag pour mu wax la dëgg bi, parce que genre yi nii, xam nga, pour wax loo leen dëgg du ça sera pas une chose facile. Foog nga togg leen ba ñu ñor, menacé leen tuuti, ne ko bu la waxul dëgg nga dem wax ko sa yaay, mais bu la waxee dëgg bi dina yem seen diggante yéen ñaar. Nga enquête ko ba xam kan moo ko nekk di dugal ci yéen nii, parce que yii la ñuy commencé.
Waaw, baax na daal.
Peut-être ki ko ko def seen dëkkandoo la, peut-être seen mbokk la, peut-être seen waa koñ la.
D'accord.
Enquête ko nga xam foofu balaa ba bëy di woy mbuus. Peut-être demagul fu sori, peut-être dem na fu sori, Yàlla dong moo xam.
Waaw, baax na, d'accord, y a pas de souci.
Voilà, bu kiiwul nag, bu kiiwul, inclure ci sa yaay balaa làmbaay di ñaaw, ma chérie.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Voilà, courage, dégg nga, je t'en prie.
Si ñu doxal ay weer weer. Léegi xam nga man moom man sama message du ma wax yenn ñàkk fayda rek mooy loolu, mun naa la yu tontu yenn yi.
Waaw.
Léegi mu ne ma, léegi benn jour ma ne ko comme que yow yaa ngi commencé wax waxu ñàkk fayda, ma koy seetlu daal naan ko ah envoyé ma 10 000 francs, waa ji wéeb ma ko. Sama xarit ñëwoon fi, ma toggal leen si añ, dañ ma seet si woon.
Waaw.
Léegi nag léegi moom nag 10 000 francs yi mu ma envoyé si la base yàq ne que ni man su ma joxee ma dama koy jox, comprendre nga fi may waxee.
Waaw.
Léegi nag waa ji ma ne ko ah ma def semblant comme moom. Waa ji ne ma su ma yónnee yeneen 40 000 man dama koy jox sama bopp. Ma ne d'accord. Mu may message, ma naan ko yow pare nga, mais man comme si que affaire yi dama see nekk te man xaw ma sax góor man déjà.
Waaw.
Léegi ba si ñuy dem, ñuy doxal, ñuy doxal ba keroog ba ñu woor ba ñu taw côté ba pare, ma war a dem entraînement. Léegi mu ne ma préparé naa. Léegi ma ne ko envoyé ma sa localisation déjà, fi mu dëkk ak fi mu dëkkee soriwul, soo yuuxee ñu dégg la.
Waaw.
Xam naa fi mu dëkk bu baax, moom xam na fi ma dëkkoo, mais ñu dañoo déménager si côté secteur bi.
Ok.
Léegi xam na fi ma dëkk. Léegi nag après mu envoyé ma xaalis, ma njëkk a envoyé 10 000 suba tak saa su ma wéewee ma dem retiré ko. Tak rek mu envoyé waat ma yeneen 10 000 francs, mu desaat yeneen.
Mu daa ma koy envoyé, waa ji dem jënd lépp préparé. Mu jara ko jour boobu dafa waroon liggéey, liggéeyiwul, toog seen kër. Léegi mu ne ma soo ñëwee si désert bi, si côté désert bi laa dëkkee. Mu envoyé ma localisation, envoyé ma lépp. Mu ñëw, ma daa dem entraînement, mu may woo, ma naan ko ba maa ngi nii di ñëw, déggoo classation oto yi, xanaa ci côté désert bi laa nekkee. Léegi mu ne ma yow man maa tax connecté woo WhatsApp. Mu naa toog. Léegi mu ne moom day ñëw suñu kër ak si ma fekk sama yaay. Ma après tombé sama belle-sœur bi nekk fi, su waa ko ñëpp toog fi, ma tegal leen ko. Mu ne ma kii mu ne mu si la jeexi ne moom dafay ñëw. Léegi ma ne ko boo fi ñëwee sama yaay di nga ko wax lan moo tax affaire bi ni moom na ñem kiiwul, ñemewul. Bés yi waa ji ne ma daf ma menace kër ma su ma génnee, suñu tasewee si mbedd bi dinaa ko fay xaalisam. Ma lay laaj ba xam man dama ko war a delloo xaalisam wala bés yi.
10 000 yi.
Non, ëpp na 10 000, ëpp na sax 20 000.
Ñaata la?
Presque 30 000 la.
Presque 30 000 la la waa ji wax, te yow boobu ba léegi yaa ngi koy dawloo naan ko tey suba, tey suba, boo xam ne bu
Dama koo bloqué bés yi, dama koo bloqué.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, nee ko na la porter plainte.
Man?
Waaw, wax ko mu porter la plainte. Non, wax ko loolu rek pour wan ko ne voilà, ragaloo loolu quoi, nee ko na la porter plainte.
Waaw, baax na. Man keroog dafa ma message si beneen numéro sax, woo ma. Après sama belle-sœur bi jël ko ne ko ki ngay woo pour lan la, ba si yàgg mu ne ma instant yi nii soo bëggee sax wee ma la.
Alhamdulilah.
Ba de bés ay conseil laa bëggoon.
Waaw.
Sama jëkkër daf may togg rek si kër gi.
Waaw.
Ba pare day jouer double jeu, day jouer comme bu ñu nekkee si biir nit lu muy wane ak baa boobu bu ñu nekkee si biir bokkul.
C'est-à-dire?
C'est boobu bu nekkee si biir yaayam nii day wane man dama réew, affaire yooyu noonu, daf may yuuxu, te man su ma yuuxoo foofu dama koy tontu.
Waaw.
Dama koy naan mooy yuuxu si biir nit ñi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag bu ko defee mu naan yaayam Gis nga.
Star moom ci merci beaucoup.
Gis nga kii lu muy def, gis nga lu muy def.
Te bu ngeen wéetee?
Te bu ñu wéetee du wax dara, day noppi. Li mu togg si kër gi.
Waaw.
Te bugul aussi ba jàngi, dama doon jàng, bugul ba jàng, bugul ba def dara. Ba buggoon ay conseil.
Comme bëggul nga jàng, da ngaa arrêté sa jàng également?
Non, arrêté wu bu ko de, damay def formation mais bugul ma dem def, ma ne ko damay dem defi.
Ok, ma chérie.
Waaw.
C'est que cas yi dugg ñoo ma teel a nelawloo. Déjà dama gëmmentu, boo ma xoolee xam ne j'ai sommeil. Xarit.
Waaw.
Tu as quel âge?
Moi, j'ai 20 ans.
Sa jëkkër bu ngeen di kii ci biir néeg bi, yaa ngi koy noq ba mu réglé?
Maa ngay doog bu mu dul kay.
Yaa boo koy ñuus, yaa ngi koy takk wala non? Waxuma ñuus bi kii de, dóor.
Waaw, xam naa.
Dans le vrai sens du terme dóor, waxuma dóor ci côté laalante.
Ah. Te bu
Cela veut dire nga takk ko, nga takk loxo yi, nga mel ni kuy jouer ak moom.
Bugul ma takk loxo yi.
C'est dommage.
Xam na lu ma sañ.
C'est dommage, ma chérie, parce que il faut nga naxtaan ko. Sa jëkkër ji, il faut nga naxtaan ko, sol solu caga, def sa lu caga, ma chérie, jàkkaarloog moom te woon ko ne tey moom damaa bëgg a jouer, mais tey wax dëgg Yàlla gis naa ne lu may gën a mën a tàngal sama yaram, gën maa yokk courage pour ma defaral la loo xam ne musuma la ko defal ci biir néeg bi. Xam nga yooyu dañ koo bëgg nga leen di tëkku noonu.
Waaw.
Nga def ko noonu, ma chérie, bu ko defee mu bàyyi la ak boppam. Nga ne ko man daal bu ma la takkoon xaw la, nga ne ko dafa am benn astuce buñ ma jàngal boo xam ne il faut que ma def kook yow, te gis nga bu ma la ko defee noonu da ngay kontaan. Gis nga boo fexee ba naxanteeg moom ba mu nangu nga takk loxo yi, takk tànk yi noonu, ma chérie, jëlal sa cravache.